Fidèles amis téléspectateurs, internautes et lecteurs d'Allô Sénégal, bonjour et bienvenue dans votre entretien spécial avec Mbaye Sène. Mbaye Sène nag nekk koo xam ni kenn dootu ko présenté di fii ci Sénégal. Gis ngeen ab xar kanamam fépp ci réseau yi. Moom nag jeune émigrant la ca immigration clandestine, bien sûr ñu koy woowee immigration irrégulière. Moom nag la ñu daal di toogal tey, malgré li nga xam ne rek mooy les refoulements, malgré aussi ñi nga xam ne rek ñoo ci ñàkk seen bakkan, il a su se tenir jusque là toog ak ñun ci suñu plateau. Ñu fas yéene waxtaanee lépp loo xamante ne rek jafe-jafe la ci li nga xam ne mooy yoonu tukkam boobule, lan moo ko tukkiloo. Waaye ginnaaw tukki bi it ñu nemmeeku woon ni moom moomay demoon na ba yegg Espagne, ana lan moo ko indiwaat? Loolee lépp fas yéene nañ ko waxtaanee ci suñu plateau. Li xew ci li nga xam ne rek mooy gaal gi, géej gi it, fas yéene nañ ko waxtaanee ci suñu plateau, yan jafe-jafe moo ci am. Waaye it il a beaucoup de choses à nous dire, il a beaucoup de choses à dénoncer, il a beaucoup de choses à raconter. Du ñu def rek lu ñul bàyyi ko mu daal di waxtaan, mu daal di nuyoonteeg yéen. Waaye laata loolu, fidèle ami téléspectateurs, internautes d'Allô Sénégal, nee naa leen ngeen takk seen ceinture bu baax a baax, ndax nee naa émission bi dina nekk émission bu émouvante. Du ma def rek lu dul bàyyi ko moom moomee mu nuyoonteeg yéen, waaye it nuyoonteeg mbokku internet Allô Sénégal. Mbaye, nuyu naa la.
Su maa lay fay bu baax a baax, di nuyu waa Allô Sénégal bu baax a baax. Di jaajëfal ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu waa Mbour bi ma jógee. Di jaajëfal aussi immigrants yi yëpp. Di leen nuyu. Man maay seen ambassadeur, man maa leen di waxal quoi. Parce que booy sonn Maa leen fi toogal.
Yaa leen fi toogal.
Man moom du ma mës a tàyyi quoi, parce que man may jot appel yu bëri. Mel noonu di may wax sama doom lii, sama doom laa. Booy dem dañ may woo di ma wax seen problème. Donc moo tax man du ma mës a découragé quoi. Parce que gars yi nag Sénégal moom, booy ñu naan noo kii day wax nii après, mais booy ñoo dëgër bopp. Mais du loolu. Il faut ñu wax quoi.
Il faut ngeen wax.
Parce que booy sonn nañ trop.
Aïcha, booy sonn nañu googee la ñuy daal di teg suñu loxo. Mel ni rek jaaroon nga ci gaal yi, yeggoon nga Espagne, loolu it nekk ab trajet boo xam ni jot nga koo dund. Waaye man nag fi may dooree sama waxtaan ak yow mooy, Mbaye, ana lan moo la motiver tey ba nga rek bëgg a dugg ci gaal yi, ba nga dugg ci gaal yi sax laay wax, ndax jotoon ngaa dugg?
Waaw, ñun moom xam nga ay ndaw lañ, aussi ay sénégalais lañ. Aussi tamit nit ku nekk am nga droit dem dëkk bu la neex quoi. Peut-être ñu ngi koy fi ñu koy jaaree ak ñeneen ñu koy jaaree peut-être mun na wuute. Mais yëpp tukki la rek. Waaw, parce que fii moom.
Lan moo tax nga tukki? Maanaam pression familiale ci côté famille yi la, wala sa yaay, wala yenn yi? Lan moo tax nga décider yow jaar ci gaal yi? Lan moo la motiver?
Bon, maanaam du question ay sa familial sax, parce que man moom, wax dëgg fa neex Yàlla, sama yaay mu ngi si këram. Sama papa mu ngi si këram. Ñu ngi si jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax, mu ngi lekk, mu ngi naan. Mais man sama kaaw bopp man moo ma gën a intéressé quoi.
Sa kaaw bopp.
Man sama kaaw, waaw, parce que man aussi kenn ku nekk xam nga bëgg nga dund dund boo xamante ne nii dund bu normal lay doon. Dëgg la sax, Yàlla moom mooy dogal. Mais nag kenn ku nekk bëgg nga dund dund boo xamante ne dafay stable. Parce que tey boo nekkee ab ndaw, nekk góor wala nga nekk jigéen, bu ñaan nga Yàlla am jëkkër dem sëy. Bu dee góor, ñaan nga Yàlla am jabar, fondé famille. Teg lañ si condition bu normal. Donc ñii jël gaal yëpp bu ko tukki rek, loolu rek moo leen si jublu quoi. Maanaam dund dund bu normal. Am na ñoo xamante ne nag, maanaam social
Pression sociale.
Pression sociale moo di jàpp. Donc ba dinañu mën a digérer toog seen biir kër, parce que y a beaucoup de problèmes. Sénégal fii, ku ne xam na ne fii, dëgg la am na solidarité bu fi nekk. Mais aussi tamit nekkul fépp la amee.
Fekku la amee.
Waaw, moo tax am na ñoo xamante ne nii loolu da leen di dépassé ba duñu xaj ci kër gu ñu nekk. Nga am tey jii sa parent mu nga ñëw, te dooleem demewul noonu. Mu Yàlla, macha Allah, Yàlla def ko mu bëri ay njaboot. Maanaam ñoom bu ñu xëjul ci kër gi rek, néegi mun na xat. Te kenn ku nekk amagoo peut-être liggéey bu dëgër ba nga mën dem louer néeg daan da koy fay. Day compliqué.
Day compliqué.
Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jël sax dem du fanaan seen néegu xarit yi. Parce que seen kër dafa xat, mënuñu fa nekk. Ay jigéen ñoo fa nekk, parce que jigéen ak góor mënuñu bokk néeg. Am na âge bi ñu toll, mënuñu bokk néeg. Loolu yëpp ay situation yoo xamante ne nii bu ñu jógee si waxtaan bi naa la gën a leeralal lu waral loolu noonu quoi.
Am na solo bu baax. Ndax mën nga ñëw dikkaatal ci sa yoon bi, ana nan nga def ba dajale koppar jóge fi nga xam ne mooy Sénégal dem Maroc? Fa la ñuy desandi.
Waaw, loolu moom xanaa ma leeralal rek. Xam nga ñun ay ndaw lañ. Boo nekkee sa dëkk, gisoo dara sa dëkk lu leer.
Man exemple si man. Bu la neexee dem xool beneen dëkk. Loolu kenn mënu ko bañal kenn. Léegi loolu moom si dugaloon. Léegi nag ba ma nekkee Sénégal, maa ngi doon taqale nag quoi. Mais te kay xam nga kay jaay ko du mag boo gis kay. Boobee maa ngi xolam la nga si lan ngay si fekk magasin lay bëgg. Waaw, ku nekk bëgg nga développement, bëgg nga yokkute. Loolu donc moom si dugaloon, bëggoon dem yokk rek. Amaana sax du yàqamte, waaye tamit destin la. Mun naa ne destin la quoi. Ñu jaar fa, mu nekk jaar-jaar yu métti, yu doy waar, yi nga xamante ne boo nekkul góor Yàlla dëgg rek, mun naa ne doo ko réussir.
Dëgg la.
Waaw, après ba ñu nekkee Sénégal jógee fa, ñu daal di dem Maroc. Nekkee Maroc, ñu dem Maroc. Maroc fi ma waroon dal. Bi ma demee, waa ji ma waroon héberger, damaa dem egg aéroport di ko woo, mu fay téléphone am.
Ki la war a héberger ci boppam.
Ki ma waroon héberger. Mu tombeek seddaay bu métti. Novembre la tombé loon, du ma ko fàtte mukk. Fekk maa ngi soloon ay body, man ma tàmm ay body yi. Ma sol body, seddaay bi jàpp ma, ma mel ni ginaar bu liw. Waaw, naar yi gis ma ñëw jàpp ma, dugal ma si café yi, ma toog. Tàngaay bi xawma kii, ma tranquille. Mu mujjee dégg na sama mère mu boole ma ak keneen, kooku moom mu mujjee héberger quoi. Ma jógee Casablanca, benn dëkk bu tudd Kénitra. Mais dafa xaw a sori quoi. Ma jël train. Ci aéroport bi am na train bu nekk foofu. Ma dem foofu, après mu dalal ma, ma tranquille. Ma commencé nag di wër liggéey ba nu ma amee liggéey boulanger. Mais xam nga ñoom seen xaalis bi du génn. Waaw, dafa naari tamit dañoo xaw a saay-saay. Mën nañ la liggéey loo parce que duñ la fay. Ñu nekk si yooyu ba sama copain yi ma xamante ne woon foofu. Am na ñoo xamante ne sax ba may dem Maroc ñoo àndoon, man ak ñoom ñoo àndoon.
Ba ngeen di dem, voie normale ngeen jël wala?
Non, avion lañ jël.
Avion ngeen jël.
Waaw, boobu moom avion lañ jël quoi. Bañ demee, après ñu dégg ne nit ñi kat ñu ngi dugg Espagne jamono boobu. Après ñu ne ñu laajte fan la, ñu wax ñu information yi, ñu tax ci bagage.
Maroc nekk nga fa ñaata at di liggéey?
Bon, nekk naa fa bon 3 ans.
3 ans.
Maroc 3 ans, waaw.
Ayca.
Bañ demee, ah, comme yëfu góor la, comme jigéen sax dañuy dem. Ñu ne pourquoi pas ñun duñ dem. Ñu
Mais ba ngay jógee Sénégal di dem Maroc, yoonu tukki ci gaal yi nekkul woon ci sa xel?
Non, parce que man du ma gënoon ne sama xel nag mooy dem ba Maroc, ma jaaree foofu.
Nga jaaree foofu par voie normale wala mbëkk mi nga?
Non, mbëkk mi ban voie normale? Voie normale day compliqué. Bu fekkoon kay mën naa am voie normale kay, fii laa koy jaaree benn yoon rek dem sama yoon. Mais fii day compliqué. Ah, bañ demee foofu, ñu gis gars yi ñu koy dundee quoi. Donc mais naar yi, boo ñëwee si garage bi pour war a dem dëkk bu ñu war a dem jógee Espagne, naar yi bu ñu xamee yéen fa ngeen dem, duñ leen yàpp. Duñ leen nangoo jël si oto bi dugal leen, parce que gars yi dañuy contrôler quoi si yoon bi. Parce que policiers yi bu ñu ñëwee dañuy arrêté bus yi, dugg si oto bi, xool noir yi. Comprendre nga? Am na sax ay Mauritaniens yoo xam ne ay noir lañ, mais ñoom bu ñu xoolee ñu mon ami, ñun mon ami la ñuy woowee fa. Bu ñu leen xoolee dañuy xam ne ñii
Marocain yi boo leen demee mon ami lañ leen di woowee.
Waaw, mon ami la ñuy woowee quoi. Léegi ñun bu ñu xoolee dañuy xam ne ñii dañuy dem pour mbëkki. Léegi yow bu fekkee nekkoo étudiant, amoo carte étudiant, bu ñu la laajee yoroo ko, dañ lay wàccee.
Dañ lay wàccee bus bi.
Parce que Waaw, tu n'as pas droit pour aller là-bas. Amoo droit pour dem foofu quoi. Léegi dañ lay wàccee. Léegi nag des fois ngeen nekk fa di négocier, des fois tamit ngeen def benn benn rek, Yàlla moo leen musal daal, da ngay def système rek ba jàll. Waaw, noonu daal lañ si nekk dem. Ñu dem Tanger.
Tanger.
Waaw, ba ñu demee Tanger, affaire bi xawoon na compliqué trop. Ñu dem tamit gis fa ay africains yu bëri, suñu morom. Ñu bëri sax. Ay góor, ay jigéen, ay bébé, xam nga. Ñi nekk en état, jigéen ñi. Bon, ñu gën a suuréew rek, ñu xam ne lii tamit comme si Afrique la, comme ñëpp ñu ngi fii, sa xel day gën a dal quoi.
Mooy ci forêt boobu nga wax ni fa ngeen doon nekk.
Forêt bi sax après la. Léegi Tanger foofu nag, foofu mooy base bi quoi. Léegi ñun si kër lañu dëkkoon au début. Mais foofu boo dëkkee ci kër au début, naar yi ku la luwee kër gi, boo xamee yéen da ngeen a bëri fii, day bàyyi ba guddi, mu woo policier yi ba ngeen tëdd. Waaw.
Moom naar yi.
Naar bi day bàyyi ba ngeen tëdd, mu woo policier yi ne leen ñëw leen. Mon ami ñu ngi fii fees fi del. Yow daal da ngay tëdd ba 1 heure, 2 heures du matin rek nga dégg ay daw. Te ñoom bu ñuy ñëw, dañuy indaale ay quatre bus wala cinq bus. Parce que nombre bi dama day toll loolu. Ñu gaare ko ci koñ yi. Ñëw rek débarqué, dajji buntu yeeg yëpp, ñu yee leen. Am na benn année boo xam te ne foofu la ma fekk sax. Tëdd nañ ba nelaw, gars yi ñëw, dajji yëpp, ñu jël ñu yóbbu ñu si guddi gi. Yóbbu ñu ba tribunal.
Te da ngeen a tëdd, defoo leen dara, tëdd rek. ñu Boole leen.
Defuñu dara. Waaw, boole parce que ñun xam nañu ñun dañuy tëgg combat pour dem Espagne, ñoom loolu la ñuy bañ nag.
Dëgg la.
Léegi dañoo yoole, ñu yóbbu ñu tribunal, fa lañu fanaan. Nekkuñu, defuñu dara ba fajar. Waaw.
Ñu téye leen tribunal, ndekki woo leen.
Waaw, parce que Defuñu dara.
defoo leen dara.
En plus tamit ñu nekk fa di dóor, di dóor quoi. Di ñu dóor.
Parce que ñun dañoo bëri woon te am na boo xam te ne nekk foofu di kaas pourquoi ñun lekk ñu naanu ñu ba léegi ngeen téye ñu fi, nañ ñu bàyyi ñu dem quoi. Léegi nag ñoom bëgguñu loolu. Ñoom dañu bëgg nga rester tranquille rek ba heure bu leen neexee rek ñu libéré leen. Ndekete ñoom dañuy liggéey ak espagnol yi quoi, maanaam dañuy def enquête maanaam.
Ñoom naar yi.
Naar yi. Maanaam xam nga ñoo yor.
Waa Maroc, ñu fàttali waa Maroc yi.
Waa Maroc Ñoo yor garde côte yi.
Marocain.
Léegi ñoom dañoo signé contrat ak espagnol yi, maanaam ñoom bu ñu jàppee foofu benn nit, 100 euros la. Espagnol Dañ leen fay, waaw, dañ leen fay quoi.
Dañ leen di fay daal maanaam.
Léegi ñoom nag lu ñu gën a jàpp muy gën a bëri rek mu leen gën a arrangé. Moo tax ñoom ba ci biir kër, ba ci biir néegi sax, ñoom duñ tayal. Parce que dañuy bëgg ñu fay leen xaalis boobu.
Dëgg la.
Ngay gis sax nga dox ni sax ñi ñoo jàppale ramasse la rek yóbbu ne yow da nga doon mbëkk, fekk yow sax mbëkki woo. Demoo sax Espagne. Ñu enregistré leen ñëpp te loolu day jël temps. Day jël temps, bureau yi ngeen dem ñu enregistré la. Ñu bàyyi la nga génn. Keneen la même chose, mun nga fa nekk maanaam 7 heures ba 23 heures mun nga fa nekk ñu enregistré rek. Boo leen paree nag dañ leen di met en sécurité quoi. Maanaam policiers yi dañuy ñëw def rang nii. Après ñu dugal leen si oto bi. Ngeen dugg si oto bi quoi. Bu feesee beneen ñëwaat ngeen rang, après ngeen demaat. Bu oto bi fees, oto bi su feesee comme ni ma toogee nii, dañuy jël menotte rek takkal la nii, nga takkal la. Man yow ñooy dend nag. Jox la benn bidon ndox ak benn ak sandwich. Yow benn mburu, man benn mburu ak benn bidon ndox, moom la ñuy bokk. Départ bi mën nañ la jëlee Dakar ba Kolda. Wala da ko gën a sori sax. Pour ngeen sori zone boobu. Bus yëpp ay ànd nag, te bus yi ci biir day am ay policiers yu nekk ci biir.
Pour loolu lépp ci biir Maroc la xewee.
Yëpp ci biir Maroc la xewee. Te pour boo leen bëggee déconner, doo leen mun déconner ndax dañ leen di ceena déjà.
Dëgg la.
Ngay gën a yëngatu rek affaire bi muy gën a serré. Am na ay ñag, ay jigéen. Lépp ci biir bus bi.
Ci biir bus bi.
Waaw.
Am na ay jigéen.
Ay jigéen.
Ay mag.
Ay mag, ay xale.
Oh.
Barki alxuraanu karim. Noonu la ñuy def.
Loolu metti na.
Weesu na métti trop. Noonu la ñuy def, yóbbu leen ba sori. Tuur leen foofu yéen ñëpp, wàcce leen ne leen yàlla moo nami yàlla siir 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 mooy dem leen quoi. Léegi nag yéenay fexe def pexe ba ñëwaat fi ngeen jóge woon, te boo leen di ñëwaat encore problème la.
Maanaam dañ leen mel ni ay mbalit rek. Ñu dem Këpp ji leen.
Voilà, jël mbalit. Merci, ñëw mel ni kuy am sa poubelle rek. Yóbbu ko dem tuuri. Après nag moom su lekkee moo xam, bu naanee moo xam, moom daal seen noonu néew ci daal. Léegi yaay def débrouiller ba ñëwaat. Te am na ñoo xamante ne boo gisee ñuy bañ refoulement. Tey jii sa gaal, bu fekkee tey la war a dem, ñu jàppale tey wala yóbbu foofu, xam nga du la arrangé.
Da ngay perte sa xaalis.
Da ngay perte sa xaalis. Ñu bëri nag moo tax dañ koy daw.
Dëgg la.
Bañ demee ba xam ne lii nag nekkul solution. Si lañ commencé dem ci àll yi, dem ci ay forêt Farxana wala Gorgo wala Kasiyaako. Ay forêt yoo xamante ne maanaam àll la boo xamante ne maanaam ñun mon ami rek ak ku bëgg a dem Espagne rek ñoo fay nekk. Mais foofu aussi tamit y a beaucoup de nationalités Afrique noire ba mu des tubaab moo fa nekkul. Foofu boo fa demee, am nay jigéen, am nay góor. Sénégalais à part, ivoirien à part.
Benn forêt lay doon daal, benn àll.
Forêt, benn àll lay doon bu yaatu. Mais kenn ku nekk, nationalité bu nekk, ca mbokkam la jëm.
Ca mbokkam la jëm.
Bu fekkee da nga nekk gan ñëw fa, nga nekk sénégalais, ci sénégalais ngay dem. Bu fekkee malien nga wala guinéen, ci guinéen ngay dem. Def seen mbaar. Tànt.
Loolu lépp it mu ngi xewee ci biir Maroc.
Biir Maroc, ci forêt bi lay xewee.
Dëgg la.
Fa lañ koy organiser quoi. Léegi ñoom naar yi du ñu jékki-jékki rek ñëw dugg foofu nii brutalement. Parce que dañuy ragal. Parce que mën nañoo xeex ak ñoom su boobaa. Te ñoom bu ñu leen gaañee, day beneen problème. Moo tax ñoom duñ ñëw rek dugg nii quoi. Parce que ñoom dañuy xaw a ragal. Dañuy bàyyi xel quoi.
Ndax forêt bi amul ay danger?
Ah si, forêt kay am na ay danger. Tey jii yow Bëri na, parce que foofu déjà dafa sedd.
Yu mel nan?
Imagine tey foofu day taw rek. Maroc dafa sedd, day taw rek. Muy taw ba taw sa kaw.
Amoo leen foo leen dugg.
Fan ngay dugg?
Ci forêt bi rek ngeen di toog.
Forêt ngay mën a nekk, forêt nga mën a nekk. Leen daal moo la mën a dimbali. Bu fekkee xam ne lii day waaj taw, nga daw dugg si café yi. Après ñun dañuy bëri si café yi. Dañuy dem sa naar yi, da ngay dugg si café yi, sa naar yi commencé fat seen bakkan yi.
Ñoom naar yi.
Waaw, parce que xam nga boo nekkee si àll, xam nga tamit li nga war a am, hygiène de vie bi nga war a am, doo ko am.
Doo leen sangu normalement.
Voilà, doo tal, doo ko tal sax yow, parce que yow da ngay dem, yow Boza rek ngay gis. Boza rek ngay gis. Boza mooy rëcc ba dugg quoi. Mooy Boza.
Léegi nag boo xasee di dugg di wala ci seetaan max, wala toog di naan café, léegi odeur boobu noonu ngay dégager, ñoom dañuy commencé def ni seen bakkan yi quoi.
Di leen minimiser.
Waaw, léegi bu leen soofee, da ngay gis kenn ko génn rek yollee ko rek woo police.
Encore.
Ne la ñëw leen bërëb tal café tal, gars yi ñu ngi foofu. Da ngay jékki-jékki rek commencé gis ay daw, kii di jaar gauche, kii di jaar droite.
Ndeysaan.
Bum laa bum laa. Waaw, loolu daal moo fa nekk.
Ndax Forêt bi amul loo leen fa dund loo xamante ni metti na ci ngeen gis dara wala dara matt kenn wala yu ni mel, ndax dundoo leen fa jafe-jafe yu mel noonu?
Waaw, mais du ñàkk, xam nga àll moom. Du ne mu ngi ci biir àll. Yaa ngi dégg, parce que am nay jaan, xam nga, dafa nga gis ay abu ay waaw ay rabu àll yoo xamante ne, mais loolu ñoom seen dëkkuwaay la, c'est normal.
Ci biir àll. Yéen a leen fa fekk si.
Ñoo leen fa fekk si.
Dëgg la.
Donc dañu mën a négocier ak ñoom rek. Comprendre, mais am na yu bëri yoo xamante ne ni carrément mu ngi fa. Si yaa ngi comprendre. Ak leneen, nit sax day feebar sax. Foofu boo deful nànk sax, bu ko Yàlla dimbalul dëgg sax, mun na ñàkk foofu bakkanam.
Ndax am ngeen ci ñoo xam ne ànd ngeen ak ñoom ba foofu, ngeen gis ni dañoo ñàkk seen bakkan?
Bëri na am pagaille ñu fa dee, ñu fa ñàkk seen bakkan bëri na.
Après nan ngeen leen di def? Da ngeen leen di yónneewaat seen i parents wala da ngeen leen di denc foofu? Naka lay demee?
Waaw, xam nga tey jii, xam nga état Sénégal bi, dëkk boo dem am na ambassadeur yu fa nekk. Consulat bi. Moom la ñu jéem a contacter. Ñu xool parent bi, bu fekkee mën nañu ko delloosiwaat. État bi Sénégal ñëw def ay ndimbalam. Ñëw indiwaat ko Sénégal. Di nga même sax man ñëwal foofu kii Amadou François Gueye. Mooy directeur Sénégal de l'extérieur. Ku si mel ni moom. Moom rek laa gis koo xamante ne day dem jàppale mu immigrants yi. Dem jële leen, di leen indi, teg leen si bonne condition, Amadou François Gueye.
Dëgg la.
Wax dëgg fa neex Yàlla. Ku mel ni kooku, dañ ko war a jàppale parce que moom moo xam liggéey bi. Gis nga benn nit sooy def dara, da nga koy xam, da nga koy maîtriser, nga jox ko ku ko maîtriser mu dem gérer ko. Mais Sénégal, nga baal ma, tey jii bëri nañ ñoo xamante ne ñu ngi fii. Billaay, poste bu ñu nekk, maîtriser wuñ ko. Dëgg la, këyit am na. Mais aussi wàcc sur le terrain, c'est très important. Il faut ñu wàcc sur le terrain. Parce que man mi tey jii wax ak yow, man mi muy ak muy keneen ak keneen. Am na xam ne dañu ko maîtriser sa affaire bi. Te ñu nekk ci kaw xamuñu si dara. Ñoom këyit rek dañuy signer rek. Mais lu nekk si suuf, il faut nga ñëw ba si terrain bi nga xam ne carrément lii ak lii ak lii la.
Moo fa am.
Moo fa ma am.
Ayca.
François rek laa gis mu koy def, am na François Guèye.
Am na solo.
Moom day ñëw ba si terrain bi. Ñëw, man gis naa ko benn yoon du ñaar yoon muy def loolu, jël ay booy ñëw di leen jàppale. Kooku état bi dafa war a liggéey ak kooku parce que moom moo maîtriser immigrants yi, lu ñuy daj coono bi.
Moo maîtriser ñi dugg ci gaal yi.
Ñu dugg si gaal yi.
Ayca, am na solo bu baax a baax.
Mais donc état bi si boppam na jël ñi nga xam ne carrément ñoo ko maîtriser, mu jox leen ko, ñu wàcc sur le terrain bi.
Ñu wàcc si terrain bi.
Amul toog sa bureau rek commencé woote fii nii, d'accord, loolu c'est bon. Loolu affaire diplomatique la. Mais base bi jafe-jafe yi mooy nga wàcc ci biir terrain bi, nga xool booy lan la ñuy dund.
Lan la ñuy dundee. Ayca, ci lan la ñuy dund googu sax La ñuy daal di desandi xool ki nga xam ne mooy Ibrahima Ismaïla, ndax élément bi nga xam ne rek moom la ñuy génnee migrants yi nga xamante ni émigrants yi nga xam ne am nañ ay gaañu gaañu, mu mel ni gis nañu image yi.
Nga teg sa bopp. Voilà. Waaw.
Bëgg rek nga daal dañu ci indil ay leeral, nga commenté ñu lii fan la ak naka nga def ba jot ci image yi.
Waaw, xam nga lii sax, ñoom sax dañoo rëcc sax ba def ko. Parce que fu ñoom fu ñu nekk nii déjà, lañ leen tere sax lii nii. Parce que sonn nañ trop. Lii ñu Mauritanie la, ñu ngi Nouadhibou. Fu may wax yow nii, te war am ay 14 jours wala 12 jours maximum.
Fii nii ci Mauritanie.
Ci Mauritanie. Ñu ngi Nouadhibou fu mu nekk nii, ñu ngi ci prison, ñu téye leen.
Ndeysaan.
Ñii.
Ñoom ñëpp ay sénégalais lañ.
Ay sénégalais lañ, ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Comprendre nga? Seen yaram yaa ngi commencé di yàqu. Ay xale yu ndaw lañ. Comprendre nga? Xam nga tey ji dëgg la, ñun bu ñuy dem, duñu tàggu kenn. Loolu dëgg la. Mais tamit duñu tàggu kenn.
Boo leen dem doo leen tàggu kenn, loolu dinañ ci ñëw.
Waaw, mais tamit ñun ay sénégalais lañ. Aussi yeneen dëkk yëpp, seen doom yi bu nekkee si àll bi, dañuy dem.
Kii lan moo ko dal nii moom?
Yaram bi, gisoo yaram bi dafa picc yee commencé, gis nga seen tànk yi ni muy commencé def.
Lu ba ñuy jógee seen i kër meluñu woon nii.
Non, mel ñu woon nii parce que xam nga yoon bi, xam nga léegi booy yi, ñu bëri léegi du ñu déparé fii Sénégal.
Dëgg la.
Dañuy dem ba ay Mali. Déggal safurlaa ba ay Gambie wala Mauritanie.
Mauritanie ñu déparé fa.
dem tombé foofu. Am na ñoo xam ne dañuy jóge ba Mbour. Kii jóge Saint-Louis, kii jóge Kayar, kii jóge Joal, ñoom ñëpp ñu dem Mauritanie, daal di préparé foofu, daal di dem.
Dëgg la.
Surtout maa Mbour aussi tamit.
Dëgg la.
Li fa xew tamit métti na ma trop. 51 personnes ñoo fa dee, mel ne dara xewul.
Personnes, Ah, ñoom métti lu wuñ ko benn yoon.
Ah, man gisuma ko de. Gisuma benn autorité bu dem foofu pour jaale leen. Te ñoom autorités yi nekk ci affaire bi, Kenn ku si nekk boo yoroon sa ginaar, bu ngoon nga war ko reeree, ñu ne la ginaar gi dee na. Xam nga dina la naqari. Waxuma laa nag ay nit.
Dëgg la.
Di rek benn nit bu dee rek deuil national la, waxuma laa nag 51 personnes ak ñeneen ak ñeneen ñu jiitu ñooñu.
Kon da ngaa bëggoon ñu def deuil national wala yu ni mel.
Ñoom ñàkk nañ seen bopp. Ah mais si, mais bien sûr. Mais ñi dee, est-ce que ay ginaar lañ wala ay muus lañ? Ay nit lañ.
Dëgg la.
Wala ay kaña lañ?
Gaa yaa ngi nii, gis ngeen ni na toog.
Ay nit lañ jaay.
Ba léegi sax añuñu, defuñu dara.
Yaa ngi dégg.
Xam nga da nga ñëwoon ma defal la ay preuve yu gën a leer. Yii leer na parce que fii ay Sénégalais kese ñoo fi ne.
Pour dem. Dem bi nekkul.
Ñeneen ñi yëpp ñu ngi fële.
Je suis d'accord.
Moo tax ma am sañ-sañ di ko def.
Jaar naa si, y a beaucoup de Mais tamit dañu war a xool solution bi lan la.
Ok, merci.
Lan mooy téye xale yi?
La mooy téye xale bi. Immigration clandestine mënul jeex. D'accord nañ. Mais nañ xool xale yi la mooy seen problème. Mais kenn ku nekk yaa ngi xool sa porte fondé wala nga bëgg a ñëw jàpp sa njàmbur. Mel ne yow daal sa yoon newu si. Non, lii ñëpp lay intéressé, amul man, muy yow, muy keneen, kenn ku ne am na sa part de responsabilité. Muy parents yi, muy man, muy état bi.
Booy, kaay, kaay, kaay.
Dëkk bi ñoo ko mën a defar, mais wax kese mënu ko defar. Booy sonn nañ trop. Te ba léegi ni booy yi bàyyiwuñu.
Bàyyi.
Déedéet.
Bu ñu gisaatee gaal dañuy dem.
Su ma gisoon tey jii nii, man mi dox yow, su ma gisoon gaal bu leer nii, barke alxuraanul karim, mën na si curux.
Nga ne ma?
Ndox sama ndox, barke yéen Yàlla Muhammad.
Dégg
ma ko kenn si, parce que lu muy doxee la.
Nañ ñëwaat ci forêt ba. Nga ne forêt ba la ngeen fay dund metti na. Ngay dellu si waat it di wax ne buy taw sax ci li nga xam ne rek mooy suufu taw bi ngeen di toog ba taw bi sewet muy taw ci seen kaw. Waaye it yan condition ngeen doon dundee, maanaam ci wàllum lekk gi, naka la doon demee?
Tey jii soo bëggee lekk te da ngay làkkatu.
Da ngay làkkatu?
Waaw.
Lu tax?
Parce que forêt bi ngay génnee noonu, mu nga génne ab police gis la, nga génn mu bàyyi, mu nga génn mu ñëw jàpp la, yóbbu la.
Da ngeen di jënd lekk? Ma foogoon ne da ngeen di togg collectif wala.
Loolu day am, mais loolu bu ñu togg collectif, ñaar mooy nduggi, ñeneen ñëpp duñu génn. Ñaar par ñaar mooy génn te dañuy yurdu. Dañuy yurdu dem ndugg li ñuy ndugg, ñëw duggaat. Yaa ngi comprendre? Ñu ñëw, kii boyal, kii utu ndox, ñëw togg lekk. Des fois day xaw a cóol, doo am sax loo lekk. Da ngay bàyyi ba guddi nga dem sa restaurant yi nekk foofu. Naar yi, des fois nga gis naar bu baax, mu may la lekk. Des fois nga gis naar boo xam te ne nii boo ñëwee mu la: "Non, non, mon ami, non, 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 vas-y, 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 siir, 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 jógal fii." Loo si mën, da nga koy forcer, doo ko forcer.
Mënoo ci dara, mënoo ci dara.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii su ma ko si fii ba suba du jeex.
Dëgg la.
Ah waaw.
Léegi ci forêt boobu noonu ci ngeen di jóge ngir def li nga xamante ni rek mooy mbëkk mi?
Waaw.
Naka?
Te forêt bi ay organisation la rek. Tey jii xam nga tey jii oto boo gis am na chauffeur. Waaw.
Ñi leen di yóbbu ci biir forêt bi la ñuy nekkaale?
Non, duñu fa sax nekk. Ñoom ay ñoom la ñu tuddee caamaan yi.
Caamaan.
Mun nañ nekk ba Tamba wala ba Kédougou, ñëw. Yaa ngi dégg, organiser seen gaal, def ay contact. Yaa ngi dégg. Mun na am benn, mun na am kenn ko xam ne sax dana na nekkal foofu ci biir forêt bi. Mooy organiser affaire, mooy xool client yi, su ko defee mu déggante ak moom. Mun na ko defal nii, defal nii, defal nii, mu daal di tëgg combat am, dem.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne nii.
Mooy tëgg combat, tëgg combat ngeen koy woowee.
Mooy Convoi quoi, convoi.
Ah, convoi bi.
Waaw, maanaam tey jii xam nga foofu. Foofu maanaam du foofu amul gaal comme bant yi nii am Sénégal. Foofu van moo fa nekk, Zodiac.
Val.
Van.
Mooy lan?
Mooy Zodiac, manque yooyu ñuy ëff. Yooyu moo fa nekk. Te naar dañ koy jaay. Comprendre nga? Léegi caamaan bi moom day dem jël xaalisam, dem jënd manque boobu. Su ko jëndee, day xool ñi nga xamante ne carrément dañoo bëgg a dem. Mais loolu da koy def ci secret. Warul siiw quoi.
Ah, da ngeen maanaam mën ngeen fa nekk au nombre par exemple de 10, cinq yi war a dem day gisanteeg cinq yi. Kenn ku ci nekk ci bet.
Da lay encaisser.
jox la Manque bi.
Non, manque bi kenn du ko gis. Moom moo koy téye.
Moom moo koy téye.
Moom bu fekkee am na capitaine yi nekk fii Sénégal, ñu mu xam, ñooñu lay dégganteel. Naan leen: "Ah, am naa gaal bu war a génn, waaye ngeen kat dinaa leen envoyé xaalis, ngeen ñëw Maroc, su ko defee nga jël ma sama client yi, ngeen yóbbul ma leen." Moom ma leen dagal billet.
Moo leen dagal bi.
Waaw, capitaine yi. Parce que xam nga tey ñàkk xamul luy capitaine, xamul loolu, xamul ndox.
Dëgg la.
Sénégalais sax moo gën a am chance ci côté boobu, parce que ñun dañuy dem géej wala ay mool ak yooyu noonu. Léegi nag noonu la ñuy def. Léegi moom bu ñëwee day fekk client yu am, mu récupéré leen ba pare. Mais fekkee 10 wala 15, kenn ku nekk da ngay fay peut-être 200 000 wala 300 000 wala 400 000. Ça dépend li ngeen waxante rek. Mu dajale loolu, mais tamit da leen di yóbbu benn appartement boo xamante ne maanaam yéen foofu ngeen a nekk. Yéen ñu war a dem. Ba nga am fekkee da nga am benn mbokk bu nekk Sénégal bëgg a dem, boo déggante ak moom dana naan la ñëwal foofu, boo ñëwee boole ak waa ji. Léegi nag affaire bi, trace bi noonu lay demee. Léegi nag Aussi y a deux choses. Dafa am combat boo xamante ne maanaam raame raame la.
Raame raame.
Waaw, raame raame.
Mooy lan?
Am grand combat. Raame raame mooy raame raame mooy joow.
Ah, mooy yi ñuy joow.
Ñuy joow.
Ngeen joow ba Espagne.
Waaw, am na ñoo xamante ne nii boobu moo gën a moins cher quoi, boobu mooy raame raame.
Waaye ndax di nga ko fekkee boobu, say loxo dina ko fekkee?
Ah, am na ñu siy jàll de, am na ñu siy jàll, am na ñu siy dee, am na ñu siy jàpp, am na ñu siy ñëwaat. Sans la rek, Yàlla daal moo la mën a dimbali nga mucc.
D'accord, nga joow ba Espagne.
Waaw, joow amul munuma, amul mun naa.
Ñëppay joow.
Capitaine mu la tegee nee naa la nii ngay def. Am na tamit koo xamante ne ni moom pot lay yor. Maanaam boo demee ba ci biir ndox bi commencé dugg spécial, moom day ŋàcc rek. Ñii dañuy joow, ndox bi commencé dugg, muy nekk di ŋàcc rek. Di ŋàcc rek. Des fois ngeen daje ak marine marocain bi, mu jàpp leen, indi leen Maroc. Bu fekkee Espagne moo leen jàpp nag, ngeen am chance mu yóbbu leen Espagne.
Bu leen yóbbu Espagne.
Bu leen yóbbu Espagne, ngeen dem si Croix-Rouge bi, ñu toppatoo leen. Yére yi ngeen soloon nii yëpp dañ koy jël lakk ko. Après commencé defal leen lekk, après ngeen dem hôpital faju. Après ngeen tranquille, xam nga.
Après mu indiwaat leen.
Non, foofu la leen di bàyyi. Après dafa enquête. Bu fekkee dañ leen indiwaat, bu fekkee bëriwu leen, mun nañ leen bàyyi ngeen dem si dëkk, ngeen ñu leen téye foofu 3 mois wala 6 mois. Ñu laaj leen ku ne ndax am nga fi mbokk. Boo nee waaw, ñu la woo sa mbokk mu jël si la. Mu jël si la. Bu dee amu fa mbokk tamit, ñoom ñu defal la benn kayit boo xam te ne boo génnee, kenn du la mën a laal, di nga mën demal sa bopp quoi. Comprendre nga?
D'accord.
Affaire bi noonu la fa demee. Xam nga tey jii loolu yëpp bu amoon Sénégal bi, booy yu bëri seen xel dina mën a dal. Mais Sénégal bii, ay réew mii de.
Ayca, ñu jóge ci raame raame dem ci beneen bi. Beneen gaal bi mooy tudd ban?
Grand combat.
Grand combat.
Waaw, boobu arrivé payé la.
Da ngay bàyyi ba yegg.
Boobu moom naar bi bi liggéey ci affaire ci kii bi, si wàllum géej gi. Maanaam boo xam ne daal chaque guddi, xam nga ñoom naar yi, géej gi. Géej gi war booy fi mu war a jàpp dem Espagne. Chaque jour am na ñu fay monter. Pour surveiller. Léegi ñooñu, ba fekkee da nga see xam kenn, mun nga waxtaan ak moom. Nga ne ko: "Ah, man de am naa fi de tant de personnes yu war a dem. Waaye yow dinaa la jox 1 million. Jour bi nga war a monter rek, su ma ñëwee nga bàyyi ma ma jàll." Naar bi xam nga day d'accord. Léegi moom day bàyyi ba comme tey vendredi la. Mu bàyyi ba vendredi, man léegi vendredi man maay liggéey. Bàyyi ba vendredi nga ñëw. Léegi nga wax sa client yi vendredi incha Allah dañuy dem. Gars yi dañuy yàqamti. Léegi nag te dem boobu sax, balaa ngeen egg si géej gi, beneen affaire la encore. parce que Ay oto mafia ngeen di dugg.
Muy ban affaire? Auto mafia mooy
Oto boo xamante ne nii su waree jaar si tëli, du jaar si tëli, day wiire jaar beneen koñ.
Ndax lan muy jaax ci yeneen koñ yi?
Waaw, parce que daa bëgg, daa bëri kii, policiers yi, contrôle yi dafa bëri foofu. Léegi nag am na yoon moom boo fa jaaree dañ koy jàpp. Parce que léegi oto boo war a def trois personnes, nga yeb si 15 personnes. Imagine loolu.
Dëgg la.
Voilà, loolu mooy oto mafia. Te oto mafia yooyu, ay bandi ñoo koy yor.
Ay lan?
Ay clochard, maanaam naar yi. Ñoom seen jaas yi, maanaam gudd na gudd boo xamante ne nii fii ba Thiès. Seen guddaay bi.
Jaas yi.
Jaas yi ay bandi lañ. Ñoom loolu moo seen liggéey. Ñoom loolu kese moo seen liggéey. Waaw, bu ñu leen ñëwee daal amul wax nag. Ñoom guddi ba guddi la ñuy ñëw, ngeen yéeg.
Kenn du wax.
Kenn du wax, ñu yóbbu leen. Oto fu mu mën a jaar doo wax. Bëtt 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 ba ca am na benn àll bu nekk bu yaatu bu nekk foofu. Ñun dem nañ fa. Àll boobu nag leen di wàccee. Amul wax, amul dara. Te fekk ay 3 heures, 4 heures du matin, kenn du yeewu. Fa ngeen di nekk. Te tam foofu boo fa eggee tamit, ñoom bu ñu xasee ba dem, àll boobu ñuy wàcc pour préparer pour dem Espagne, am na yeneen bande encore yu nekkaat ci biir àll boobu encore. Donc y a deux choses. Ñooñu tamit dañuy bëgg a ñëw.
Kon bandi ci kaw bandi la.
Bandi ci kaw bandi la. Ñoom sax mën nañ la jaay sax ay bandi. Ñoom naar yi.
Mën nañ ñëw jébbal leen ay bandi.
Waaw, ay dil la. Léegi ñooñu bu ñu ñëwee sa téléphone la ñuy jéem a nangu, wala sa xaalis. Indi la ay problème. Boo leen bañee ngeen xeex ak ñoom. Wala bu ñu gisee Zodiac bi war a dem yóbbu leen Espagne, ñu bënn ko. Ngeen perte. Léegi nag ñi dañuy nekk di daw ba balaa ñu lay gor. Ñi nekk ku nekk daal yaa xam daal nooy jaar ba mën a rëcc. Waaw, noonu daal la fa demee. Waaw.
Ngeen dem. Léegi jóge nañu Sénégal, dem nañ Maroc. Jafe-jafe ya fa am, dikka nga ceeg ñun. Gannaaw Maroc it, la nga xam ne rek mooy jafe-jafe laata ngeen ni jël gaal gi ngir dugg ci géej gi wutali Espagne, laa bëgg nga ñëwal ma ci. Léegi naka ngeen def? Ñëw ngeen ba ci gaal gi, daanaka ci nombre bu toll ci nan ngeen daan toll boo leen daan dem?
Waaw, xam nga foofu maanaam Zodiac yi daa bëri ay qualité.
Ne nga ne am na 400 kilos. Am na 500 kilos. Am na 800 kilos.
Est-ce que ñu ngi respecté kilos yi?
Waaw, loolu nag mooy problème bi. Même ba ci Sénégal bi sax, gars yi dem si gaal yi sax, respecté wuñu nombre de personnes. Loolu dinaa si ñëw. Te gars yi dañuy commencé léegi di si business quoi. Te loolu aussi tamit c'est dangereux, loolu day tax xale yi di gën a dee. Il faut dañ ko war a moytu.
Dëgg la.
400 kilos. Exemple, soo waree def 30 personnes, nga def si 80 personnes. Xam nga déjà loolu risque la.
Ismaïla, bëgg naa nga défilé waatal ma image yooyu léegi nga xam ne rek moom la xale yi nekk ci néeg yi noonu. Bëgg naa nga ma koy défilé waatal, Aïcha.
Xam nga loolu risque la déjà. Léegi yow, bu fekkee xamoo géej, ajoor ajoor nga. Ngelaw bi mën na la fekk ci biir géej à tout moment. Wala vague yi mën na ñëw. Bu fekkee yow xamoo géej, mar day taal, bu la dara amee, bu dara arrivé foofu rek, yow nan ngay def? Da ngay woye di.
Dëgg la.
Wala nga dem ba ci biir, jën yi mën nañu bënn affaire bi.
Day góom, xoolal loxo
Bu leen marine bi jegewul, nan ngay def?
Gars yi ñëpp seen Ñii dañoo tëdd, dañoo sonn.
Musiba la quoi. Mën nga si ñàkk seen bakkan.
Oui, ñii dañoo sonn ba mënuñoo jóg quoi.
Ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan côté boobu? Kenn mënu ko compter.
Ñii dañoo sonn quoi, mënuñoo jóg.
Ndax ne nombre de kilos bi dul respecté.
Même gars yi ñëpp.
Ñu ko respecté.
Ñëpp ci
Ba si Sénégal sax am na oto yoo xam ne da ngay dugg ñu surcharge am na.
Dëgg la, am na fi du benn
Waaw.
Gars yëpp
du ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Léegi ñëw nañ ba ci biir digg géej gi, ñu dégg fa ay li nga xamante ni mooy ay jinneek yu ni mel. Comme li Wolof Njaay di wax nag, tunga ne du teew ñu koy nataal. Ndax yooyu nga xam ne ñu ngi koy dégg ci géej gi, ndax réellement am na?
Waaw, xam nga tey jii, xam nga ñu ñëpp ay am na ñoo xamante ne nii, maanaam seytaane dafa am. Nit normal dafa am. Am ñoo xamante ne nii ay nitu seytaane lañ. Kooku mënoo ko xàmmee parce que ku yor xaalisam ñëw di fay pour dem, mënoo ko ne yow mi seytaane nga, doo dem. Da ngaa mën a wax loolu?
Dëgg la.
Doo ko wax.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne dañuy tiit di déliré.
Di wax ay lan?
Day wax, xam nga, ay maa gis ay muus buy jooy si biir gaal gi. Des fois nga dégg naan la man ay doomu tubaab laa gis si biir gaal gi. Doo comprendre quoi. Xam nga ay affaire yoo xamante ne nii boo ko doon expliqué fii ba suba, maanaam du jeex. Am na ñoo xamante ne nii nag, ñu ne moom ay dëmm la ñuy gis si gaal gi.
Ay lan?
Ay dëmm.
Ci biir gaal gi.
Am na koo xam ne nee na ñoom seen gaal, waa ji dañ ko matt ci loxo.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Mais grand, ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Ah bien sûr.
Alhamdulilah.
Barke
Ñun ñu ngi nii, ah, ñu ngi fii.
Te ñooñu yéen a àndandoo.
Wan ma nii matt, maa ngi vidéo yi.
Am na une semaine, gars yaa ngi nii, gars yëpp mën nañu wax lu xew.
Kooku dëmm la.
Keroog jéemoon naa def benn vidéo la di la ko jéem a yónnee, mais daa fekk gars yi xamuñu woon nu mu demee, moo tax ñu yuuxu sama kaw, ma ne la bàyyil affaire yi.
Boo nekkee foofu, bu ñu xamee yow dëmm nga, dañuy jéem a
Moom moo koy
Mais affaire yi commencé na jéggi dayoo quoi.
Noonu la fay
Waaw, parce que gars yi daal duñ lekk lu baax, ñu teel leen
Moom mooy
Wala mu ne leen
ay bassan.
Am nañ ay góom.
Waaw, am na ay góom yu garaaw.
Teeri foofu. Moom dëmm bi moo koy wax. Am na ñoo xam dañuy tiit suñu gisee benn affaire bi, xamuñu géej, xamuñu dara.
Voilà, xool, xoolal, booy xool ma.
Délire di wax yoo xamante ne Comprendre quoi. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd ba guddi di woo ay yaayam, ay papaam ci géej.
Gis nga xale bi, xoolal, xoolal kanam ñoom ñëpp seen kanam yi mel ay picc picc. Xoolal.
Mais moom daa bëgg a ñibbi seen kër quoi.
Xoolal kii Tànk yi, Barki Rasulullah, boo xoolee sax da ngay yéemu si Yàlla, xoolal.
Si. Léegi kooku da ngay ne kii du dara, mais
Yëpp ay ndox lay def, ndox lay sol.
Yéen noo leen Ban comportement
Te amuñu garab Une semaine garab, benn garab naanuñu ko ba une semaine, benn garab naanuñu ko.
Kenn faju leen.
Ah, parce que affaire boo ko miinee, maanaam di nga
Fii di dee. Lekk sax problème la, bu ñu añee duñ lekk, añ sax du am.
Ne lii tàmm naa ko.
Gis nga gars yi
Gars yi dañuy déliré quoi.
Dem nga ci ñaari yoon.
Wallaahi, gis nga Billaahi lu yéemu la, billaahi wallaahi tallaahi.
Waaw, parce que nga xam ne nii dañuy déliré. Am na Bu bëgg a yàq gaal gi.
Lu la ko waxul doo xam.
Ñëpp ñëpp dee.
Barki Rasulullah.
Maanaam dëmm yi quoi, noo xóor yi. Xam nga moo tax gars yi bëri nag loolu dañ koy moytu.
Gaa yaa ngi nii nii. Gis ngeen. Defuñ dara.
Ñu naan la booy dem si gaal da nga war a préparer sa bopp.
Billaahi, métit bu amul fenn. Xoolal, xaaral ma indi la tànk yi waa ji.
Ak nu la Yàlla bindee.
Lii moo gën a garaaw. Xoolal tànk waa ji.
Coowalum liir bi tamit bëgg naa
Defal ni.
Ah mais waaw, noonu la fa demee rek.
Xoolal nu mu gis nga nu mu mel.
Liir bi tamit gis nga Noonu la fa demee parce que boo xoolee tamit am na ñeneen ñu bëri tamit dañuy nekk en état aussi.
Sama diggante ak Yàlla. Billaahi. Xoolal gaa yaa ngi nii.
Dem dugg si biir gaal yi.
Gis nga leen. Am na ñu nekk si biti.
Espagne pour am foofu Loolu tamit
Parce que fii dafa sedd. Ñu nekk si biti di jël ngelaw kii bi quoi, ngelaw bi.
Lu doy waar te gars yi woon ci war a bàyyi xel.
Liir bi papaam ak yaayam demoon boutique ba, ñoom ñu gaal gi pare pour dem.
Waaw.
Ñu ni duñ leen xaar.
Waaw, si waaw.
Loolu waaw.
Liir bi Liir bi moom léegi sax xam naa war na màgg. Parce que Waaw, mais bien sûr, parce que boobu ak léegi yàgg na.
Moom liir bi?
Parce que xam nga liir bi, ñun bu ñuy dem, duñu xaar kenn. Te foofu balaa ngay dem sa portable bi, il faut nga dem jënd manque pour def ko ci biir portable bi pour mu bañ a tooy. Léegi nag papa ak yaayam ñoo demoon nag pour dem jënd manque ak yooyu, fekk ñun militaire bi mënul xaar. Mu ne il faut ñu dem rek, après gars yi dem.
Dëgg la.
Ñu demee, liir bi egg na, ñu jël liir bi.
Ngeen yóbbu liir ba bàyyi fa papa jaag yaay.
Ah waaw, nee na du xaar kay, ñu dem.
Doy na waar.
Tubaab bi jël liir bi. Maa ngi image sax, tubaab bi jël liir bi, ñu toppatoo liir bi.
Ñoom yegg nañ ñoom.
Ñoom egg nañ, ñu jël liir bi toppatoo ko, xam nga.
Liir bi lan la doon dundee ci biir gaal gi?
Ah mais liir bi, xam nga, comme lu ma expliqué woon rek, liir bi moom, xam nga, lekk ñuy lekk dafa xam ñuy yóbbaale ay mbiskit rek yooyu dañu koy yóbbaale. Ñuy yóbbaale ay cere, xam nga. Ñi ay macaroni, mais liir bi dañ koy jox mbiskit rek, tooy ngay tooyal mbiskit jox ko rek mu lekk rek. Loolu la rek ba keroog ñuy egg rek. Dafaa kenn jël ndox bënnal ko jox ko mu naan. Yàlla daal moo koy aar quoi, moom liir bi. Waaw, moom Yàlla moo koy aar quoi. Waaw, loolu yëpp ay jaar-jaar la yoo xamante ne nii boo ko expliqué gars yi ne naan la noonu lii amul, te fekk loolu lu am la.
Dëgg la.
Gars yi ñu ngi koy dund, lu gën a pire loolu gars yi ñu koy dund.
Dëgg la. Ñu gis ni yeggoon nga Espagne deux fois, tey ñu gisaat la Sénégal, maanaam dañ la refoulé. Loolu it mën nga ñu ci dikkal, ñu tënk ko rek ndax daanaka li ñu dese ci waxtu
Non, pas refoulé sax, xam nga boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jógee quoi. Comprendre nga? Cas bi du loolu, cas bi lan la? Man lu ma gën a intéressé mooy xale yi dee si géej gi, suñu xale yi dee si géej gi. Si loolu la ñu war a wax. Parce que tamit trop c'est trop, te ba léegi booy bàyyiwuñ.
Booy yi tamit, est-ce que dëgëruñ bopp?
Non, booy mën naa ne dëgër nañ bopp, mën naa ne dëgëruñ bopp. Mais tamit il est temps tamit ñu jël solution yu am solo. Parce que tamit état bu bees la ñu am, dëgg la, yàgguñu fi. Mais tamit on doit travailler, on doit accélérer les cadences. Parce que booy tamit duñu xaar. Wax ñu ne booy doon yàqamti, booy doon yàqamti fii. Boo yàqamti wuñu. Am na sax gaa ñu yàqamti, mais du ñëpp. Problème mooy nañu taxaw ñu liggéey Sénégal. Sénégal bi ñun ñoo ko mën defar.
Ndax boo leen toogul it ñu bokk ko defar, maanaam ñu bokk ko joow, ndax dina mën a développer?
Non, parce que xam nga Sénégal tey jii nañoo wax dëgg, mais Sénégal bii man bu njëkk ba ak léegi bokkul de. Sénégal ma xool bu njëkk ba ak léegi, mais y a beaucoup de différence ah.
Lan mooy différence?
Non, bëri na. Xam nga tey jii yow imagine boo demee ba si garage yi, y a beaucoup de désordre. Boo demee si marché yi, y a beaucoup de désordre. Ah, sàcc yi fii. Yaa ngi dégg, xoolal ñun régime bu fi nekkoon. Lu ne ngay dégg fu mu nekk ni diw jël na fi ñangam la hectare. Diw dégg na fi jël na fi ay nangam milliards. Ñu ngi koy nangu nangam nangam. Léegi loolu bu ko nee noonu, ab réew boobu nu muy développé?
Mais ñu ngi koy indi.
Kat moo fay toog?
Gis nañu régime bu bees bi nga xam ne rek moom la ñu am.
Waaye léegi mu ngi koy indi, mu ngi koy indi.
Ndax loolu dalalul seen xel yéen?
Kon defal nag, am na ñu dalal seen xel, am na ñu dalal seen xel.
Yow dalal na sa xel?
Non, balaa nga dal sa xel gis loolu dalal sa xel.
Ah, gisoo effort yi nga xam ne président Diomaye mi ngi koy def?
Ma ne président Diomaye peut-être moi mu ngi def ay jéego, mu ngi góorgóorlu, mu ngi teg ay projet. Comprendre nga? Mais dama ko ne moom fu mu nekk di def nii, na xool ñu ngi maîtriser seen domaine, mu jox leen ko.
Dangaa foog ni dafa jox ñoo xamante ni maîtriser wuñu seen domaine?
Du ma ne da ko def de, mais du si ñàkk tamit, parce que tey jii nit ki boo koy jox da nga koy jox.
Dafa mel ni certitude nga am ci li ngay wax.
Non, parce que xam nga lu tax? Tey jii yow mënoo nekk médecin. Yaa ngi dégg? Ma dem ma hôpital, man la sama bopp mooy métti, nga ma jox garab biir bi métti.
Dangaa dund.
Parce que maîtriser woo ko.
Da nga dund li ni mel.
Ah, bëri na fi, am na ñuy nekk ci bi affaire immigration bi, xamuñ si dara, xaalis kese mënuñ si dugal. Xaalis dong mënuñ si dugal. Dañuy door marto. Loolu nañ ko bàyyi.
Est-ce que doo conseiller jeunes yi ñu daal di toog ci seen réew, daal di mën a bokk ci ñuy développer seen réew, moo gën gaal yi?
Ma ne nit ki soo ko nee kaay ndékki, di nga ko jox mu ndékki.
Mais loolu mi ngi ñëw.
Ah.
Mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw ba kañ?
Gisoo ni Sénégal dina changer?
Non, wax dëgg fa neex Yàlla, néew ma du changé de. Mais man isaa ma toll nii, tant que gisuma, du ma ko mën a gëm quoi.
Ñu ngi ci yoon yi.
Ba léegi nii ma wax ak yow nii, ñu bëri dañ may woo, barke Alxuraan ne bu ñu gisee gaal tey tey tey, dañuy dem seen yoon. Man mënuma téye kenn ndax booy léegi faale wuñ dee, comme booy naan gars yi dañuy dee ak nii. Non, booy ragaluñ loolu léegi de.
Booy ragaluñ dee, kon donc bu ñu dee, bu ñu leen jaalewul, kon est-ce que jaar na ngeen ni di kaas ak mer?
Mais dafa métti. Parents yi laa gën a yërëm. Xoolal Mbuur, Mbuur Tefes ak Mbuur résidence, dem nañ fa. 51 personnes gars yi deewoon yi fan yi passé, 51 personnes, dem naa ba foofu. Dem nañ fa. Mais seen parents yi sax doo sax comprendre, parce que amul kenn ku fa ñëw pour jaale leen. Dëgg la, booy duñ tàggoo, dafa xam dafa fort.
Dëgg la.
Mais doo xool ay xale yu ndaw, kii footballeur la woon, kii tailleur la woon, kii commerçant la woon, ñëpp bàyyi seen métier, dugg si gaal di dem. Mais war nañoo war a xool lii lan moo ko waral.
Lan moo ko waral?
État bi loolu la war a xool, maanaam il faut ñu wàcc sur le terrain. Pas toog si bureau bi rek, clim bi ëpp la nekk mu neex ne nga jox suñu jàmm di signer rek muy neex. Non, non, dangay wàcc sur le terrain, affaire bi si terrain bi la.
Emploi des jeunes, président Diomaye taxaw na ci.
Mais bien sûr.
Nekk na priorité mit.
Nañu wàcc ci terrain bi en tout cas.
Donc jeunes yi, est-ce que doo leen conseiller ñu daal di toog xaar?
Xam nga jeunes yi
li nga xamante ni moom la président Diomaye di leen préparer.
Asu, ma ne, gis nga nit ki, soo koy jàppale, il faut nga xam si lan nga koy jàppalee. Nit ki soo koy seeti, foo koy fekk?
Këram. Mais ci li nga koy jàppale weesuwul mooy bëgg liggéey. Jeunes yi du lan lañ bëgg?
Maanaam
Du liggéey lañ bëgg ñoom jeunesse bi.
Nekkul da ngay toog fi ngay toog naan maa ngi jàppale nangam, da ngay dem si terrain bi xam seen situation lan la.
Il faut ñu wàcc ci terrain bi. Ñu bàyyi man lii laa.
Mais gisoo ni régime bu bees bi ñu ngi wàcc ci terrain bi, gisoo loolu?
Non, comprendre ma man ba léegi waxuma wàcc ci terrain.
Gisoo président Diomaye demoon na fee ca Mbourkat ngir saytu la fa ne.
Waaw.
Gis nañ la xew ca Walfadjri. Ki nga xamante ne mooy El Malick taxaw na fa.
Waaw.
Gis nañu leneen ak leneen ak leneen, accident bi nga xamante ne amoon na fi it, suñu autorités yi dem nañ taxaw fa.
Waaw.
Donc régime bi fi nekkoon peut-être ngay waxal, mais régime bi ñu ngi wàcc ci terrain bi di saytu ana lan la population bi bëgg.
Non, Président Diomaye Faye mu ngi def, mu ngi wàcc terrain bi du ko def. Mais ñeneen ñi mu àndal nañ ko def.
Ah, ñu ngi ci.
Ministre des affaires étrangères bi na liggéey ak Amadou François Gueye, parce que moom moo gën a maîtriser affaire immigration bi. Ci man. Moo gën a maîtriser. Mu liggéey ak moom. Parce que moom mooy directeur Sénégal de l'extérieur. Xam na booy lu ñuy daj, coono bi ñuy daj, na liggéey ak moom. Parce que moom maîtriser na ko.
Loolu nga jàpp?
Ah si, man ma xam bu baax.
Xëy na
Da ko maîtriser. Man xaw ma turam nag. Mais maa ngi koy ñaan mu liggéey ak Amadou François Gueye, parce que moom moo gën a maîtriser affaire bi.
Yacine.
Yacine. Maanaam kii.
Yacine Fall.
Yacine Fall la ministre, maa lay ziar de, man la Mbaye Sène immigrant. Maa lay ñaan nga liggéey ak Amadou François Gueye, parce que moom moo gën a maîtriser immigrant yi, lu ñuy dund, coono yi ñuy dund.
Dëgg la.
Di nuyu aussi tamit Diop diaspora, moom tamit sonn na trop. Di wax tamit bureau Baos yi. Département yi soxla nañ ko trop. Parce que bureau Baos yi am na 14 régions Sénégal yëpp am na fa. Mais département yi tamit soxla nañ ko, parce que te boo bëggee jógee Fatick bëgg a ñëw ba Thiès day métti. Comprendre nga, nañ jàppale bureau Baos yi. Donc ñu ubbi bureau Baos yi, bu ko defee booy yi ñu orienté leen, dafa leen ay formation, surtout wàllu mbay. Mbay dafa baax si dëkk, mbay mooy développé ab réew. Gis nga Maroc, boo gisee mu neex ma, kilo mburu 12 la fay jar. Seen dund bi dafa moins cher. Mais dañ koo liggéey. Il faut ñu liggéey, am nañ espace, am nañ lépp, chaque jour moo wax ko. Dañoo war a liggéey, wàcc ci terrain bi.
Ñu ngi ci bu baax a baax a baax.
Dañ ko war a dolli de.
Lan ngay conseiller jeunes yi, ñu daal di ko tëjee, nga daal di tàggatoo?
Parce que xam nga jeunes yi, tey jii am na koo xamante ne tey jii moom soo ko noonu toogal fii ba suba du toog. Moom lu mu gis rek mooy dem. Kooku mënoo si moom dara. Mais yoon bi bëri na risque. Wóorul, nañu gën a ànd ak dal ak teey. Comprendre nga, ñu xaar fii ak ci kanam. Man nag du ma ne kenn demal, mais man moom wax dëgg fa ne su ma toogal yaa gisuma lu ma xamul moom. Mu gis rek damay dugg dem sama yoon de. Loolu sax amul sax sikki sàkka. Barki Alxuraanu Karim. Léegi nag.
Yow ngay conseiller jeunes yi naan leen bul dem, te naan boo gisee da ngay dem.
Xam nga ñoom saa nii gouvernement bees lañ nekk. Mënu ko wax dara. Changement dina am wala du am, xamaguñ. Dañ dawal ba si kanam.
D'accord.
Bu ñu dawalee ba si kanam, changement amul. Ku nekk nag xool noo def. Parce que dëkk bi dafa war a changer de.
Dafa war a changer.
Il faut changer, mais tamit il faut ñu wàcc ci terrain bi, xool jafe-jafe yu gars yi di dund. Ndékki sax léegi da nga ko dem jënd sax ñu ne la temps la. Dund bi dafa seer, ñëpp a ngi jooy, jaay ko di ndékki yeeg, jaay ko di añ yeeg, jaay ko di reer yeeg. Ñëpp ñu ngi jooy. Sénégal foo laal ñu ne non non, Sénégal kay moom dëkk bi moom fépp la. Dëgg la, fépp a métti, àdduna bi yombul.
Dëgg la.
Mais tamit dañoo war a liggéey solidarité, yeneen te jàmm ak salaam. Xam nga su ko defee dëkk bi ñoo ko mën defar, ñu defar ko. Ndaw yi sinon kon ndaw yi moom wax dëgg fa ne Yàlla nii bàyyiguñ ba léegi de.
Loolu laay bañ a Aïcha, ma bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Voilà. Waaw, lu may tàggatoo mooy du nuyu waa Mbour rek. Dina wax ne combat bi suñu combat la ñun ñëpp. Wax dëgg fa neex Yàlla, du nuyu association bu nekk foofu tamit, société civile. Ñoom mama Amina. Moom tamit jàmbaar la. Moom tamit gis nga doomam sax. Gis nga Yàlla tamit dafa dogal ne moom si gaal gi la des. Loolu dafa métti tamit. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tamit seen doom bi dañoo réer. Mu nekk kenn ku nekk Saint-Louis, doomam dafa réer depuis 3 mois mu ngi nii gisu ko. Dem ba léegi mu may woo. Depuis 3 mois ba léegi dem dafa dem, mu ngi Mauritanie, mais kenn xamul fan la nekk ba léegi. Ak ñeneen ak ñeneen. Léegi ma wax beneen. Am nañu nekk si prison yi Mauritanie wala no Algérie wala si yeneen dëkk yi wala ay Libye, si prison yi. Am na ñu bëri yu ñu téye foofu. Ay Sénégalais lañ wala ay yeneen nationalité, dañ leen jàpp foofu. Autorités yi nekk foofu, ngir Yàlla wala suude, nañ ci gëstu, wàcc ci terrain, dem xool leen. Parce que loolu gars yi ñu ma koy wax lu bëri. Ñu ngi koy wax lu bëri, dañ leen tëj ci prison yi foofu te deewuñu. Am na ñoo xamante ne dafa lañ leen sarax bu yàgg te deewuñu.
Dëgg la.
Te deewuñu, ñu ngi ci prison yi ñu téye.
Dëgg la.
Loolu état bi rek moo ko mën a def. Nañu si jàppale, wàcc ci terrain bi, wala ñu jël ñu ñoo xam ne carrément ñu ñoo ko maîtriser. Ñu dem def ko.
Ayca, am na solo bu baax a baax.
Nañu jàppale askan bi. Sénégal jëm kanam.
Bi ayca.
Wasalaam, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ayca, merci beaucoup. Mbégte, contentement bu baax laay am bokk ak yow bi le plateau. Waaye it dégg ngeen li nga xam ne rek moom daal dina ko génnee, muy lancé appel ki nga xam ne rek mooy président Diomaye, waaye it di lancé rek message xale yi nga xam ni ñoo seen xel war wala sax seen xel dem ci gaal yi. Mu mel ne rek dégg ngeen risque yi nga xam ne rek énuméré na ko fi léegi. Mu mel ne risque yooyu nekk na ay Jafe-jafe yi nga xamante ne moom dund na ko, teg na ci bëtam. Donc it yéen ñi nga xam ni yéenay waaj di dem, yaakaar naa ni boo leen déggee lii, xanaa di ngeen war a mën a toog. Te it dëkk bi nekk na ci en voie de développement, donc war nañoo toog, ñun jeunesse bi, daal di defar suñu dëkk, waaye it bokk ci ñuy développer suñu dëkk. Man loolee laa wax. May jaajëfal bu baax ñi nga xam ne rek ñoo féetee ci xarala gi, ku ci mel ni Ismaïla ak ñu ni mel, di amati mbégte, contentement bu baax, doon leen indil seen plateau spécial wala sax seen entretien spécial, di leen joxaat dig daje ba ëllëg, incha Allah.